Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Boutique bi nekk fii ci réew askanu sunu gaal di jaay dëkk fa Guinée nag, faaw mu xam ne Sénégal yi duggee ci noonu yo génne ci noonu du yombe noonu de. Moom ci jëmmi boppam laa ko daal luubal ay frais hospitalisation wu jabaru ki nga xam ne ab dëkkandoom la. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmmi boppam daal di dem ba ca Guinée. Eh waay, boutique bi mooy saay saay dem fa daal di tabax këram. Ah, kon nag coow la tàmbali na Sénégal Guinée. Moo Guinée da ngay football am question la bu ñëpp di laaj. Guinée yaa ngi may déggam, bëgg bëre bañ bëre, lu ci am ba des daal moom fii Gambie jaar, Cameroun jaar fa, foo jaar jaar fa. Kon yaa ngi lay xaar de. Yëgle kaay gi ne match bi suba la à partir de 17 heures, Sénégal Guinée faw laale, bëgg bëre bañ bëre. Mbër yi nga xamante ni ñooy xëccoo doon président réew mi askanu sunu gaal, yëgle kaay gi ne xam nañu leen. Mbër yee war a jongante ji xam nañu leen. Liste ba nga xamante ni moom la ñu validé définitif, yëgle kaay gi ne 20 doomi aadama lañu. L'Observateur yëgle kaay ne ma sept sages servir nañ la nga xamante ni moo di vin ba. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma élection présidentielle 2024, ndax xam ngeen ne 20 doomi aadama koy xëccoo. Kii ci mbaaloo suspense am na am amut, kii dina jàllam du jàll, moom noppi nañ ci, pare nañu ci loolu laa la wax. Fi ne nii ña nga xamante ne ñoo war a doon ñi xëccoo doon président de la République du Sénégal xam nañu leen. Ci biir 20 yi, ana kan mooy wuutu njiitum réew président Macky Sall? Doomi njiitum réew ma woon kooka Karim Meïssa Wade lay wuyoo. Le Quotidien yëgle kaay ne ma moo double nationalité ba moo ko xañ lu mu am. Sud Quotidien yëgle kaay feelu ni moom kay am fi nationalité Sénégal, am ko ca France ko yàqal lu mu am, moom Karim Wade. Waaye yow kon PDS du bokk? Déedéet. Keneen ko dul bokk kooko Ousmane Sonko lay wuyoo, moom itam ka ko teree jàll du kenn ku dul Mbaye Niang. Moom kay Ousmane Sonko lu mu ñàkk ci élection yi daanaka Mbaye Niang moo ko xañ. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma ka demul Karim Wade lay wuyoo. 20 candidat ak benn yi, kenn rek lañ ci rocc muy Karim. Yëgle kaay gi ne moom Karim yëkkati ay kàddu naa dinaa bokk ci nii mbaa ne ñay jàppale Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal liberté provisoire ngir mën a amal campagne am. Yëgle kaay gi ne ma Amadou Ba ci jëmmi bopp ma ngay rafetlu de ak kontaan ci démocratie bi nga xamante ni moom la réew askanu sunu gaal nekkee. Moom Amadou Ba nag recours ya nga xamante ni moom la dugaloon ci candidat Bassirou Diomaye Faye ak nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye, waaw, la mu doon réclamé, yëgle kaay gi ne ma conseil bi da koo rejeté. Les Échos yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal 20 candidat moom ñoo jongante ci Karim Meïssa Wade, doomi Abdoulaye Wade ja Wade fils bokkul. Déedéet, 20 candidat la ñu am ñoo ne ci course bi, bokk na ca Bassirou Diomaye Faye ëpp lo Sonko moom mbaam may ñaa ko yàqal lu mu mën a ñàkk. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma Bassirou Diomaye Faye candidat de Pastef. Eh waay ndaw samba, fi ne nii na gaañaa ngi koy publicité, waa Pastef di tas aw nataalam muy wër fu ne jëm ci réew mi. Dakar Presse yëgle kaay ne ma Karim ak Sonko ñoom destin croisé. Karim Meïssa Wade la ko xañ mooy nationalité française bi lee, bu dee Sonko nag la ko xañ mooy dossier mag Mame Mbaye Niang bi lee. Le Réveil journal yëgle kaay bi ni ma Amadou Ba, ndax xam nga ni ñàkk na premier combat am jàkkaarloog Ousmane Sonko, ndax rejeté nañ recours bi nga xamante ni moom la déposé woon ca Conseil constitutionnel contre Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Mani Bassirou Diomaye bokk na. Le Républicain yëgle kaay indil ma turu mboole seen ñi nga xamante ne ñoo bokk nañ dem. Amadou Ba, Habib Sy, Khalifa Sall bokk na, Rose Wardini, Aliou Mamadou Dia bokk na, Mamadou Lamine Diallo, Aly Ngouille Ndiaye. Yëgle kaay gi ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na de, Sago Sass, waaw, Boubacar Camara. Yëgle kaay gi ne ma Thierno Alassane Sall, Serigne Mboup, Malick Gakou, Pape Djibril Fall, Bassirou Diomaye Faye, Mame Boye Diao, Cheikh Tidiane Dièye, Idrissa Seck bokk na de, moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, Déthié Fall bokk na, Daouda Ndiaye bokk na, Anta Babacar Ngom itam bokk na. Moom Anta Babacar Ngom yëkkati ay kàddu naan ci l'évidence yëgle kaay la ko doon waxe de. Moom Anta Babacar Ngom ma nga naan duma candidat Macky Sall, duma candidat Sonko, déedéet, duma candidat Babacar. Li Quotidien yëgle kaay ne ma moom Anta Babacar Ngom kay ngay wone boppam ubbil yéene kaay. Keneen kay wone boppam Mahammed Boun Abdallah Dionne lay wuyoo, nee na ñun dinañ xeexi nag. L'informateur quotidien yëgle kaay ne ma le candidat de Dionne 2024 annonce la couleur. Ma ngay laaj askanu sunu gaal ni leen ndax da ngeen a bëgg continuité am déet. Peuple quotidien yëgle kaay ne ma li nga doon wax sànq ci Anta Babacar Ngom, xanaa loolu mooy kon tëj na débat bi nit ñi naan diggante ma njiitum réew président Macky Sall lii wala laa. Moom Anta ne du antam kenn laa wax, antam réew mi la. Enquête yëgle kaay ne ma sept sages wax nañu xam nañu ñay jongante ji élection yi présidentielle 2024 yi du yomb, dina mel ni keroog ba ñuy fal Senghor rek. Ginnaaw boobu laa wax, bii mooy beneen élection bu njëkk bi am te président bokku ci. Libération yëgle kaay ni ma Karim Wade mi ñu écarté, ay député am yuy PDS ña nga naan li corruption la. Requête Ousmane Sonko ba rejeté nañ ko, recours Amadou Baba contre Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye rejeté. Moom kay sayee jeex na laa wax, c'est fini. Julli tubaab ñay bokk xam nañu leen. Waaye yéen lii xew ci Libération yëgle kaay mu ne ma Sédhiou la xewe de. Ab élève bu am 15 ans laa la wax, moom la ay waajuram jàpp wullee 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 wulli balu koy toggalum xerwar mu mujj faatu laa wax. Ay waajuram jéem koo nëqës nëqësal nee des koy suul. Moo lu ko fi jar? Yëgle kaay gi ne ma moom de daa demoon ci ab soirée dansante te tàggoowul, bàyyi wunu ko laa wax. Moom de ab élève la ca gundóob. Yëgle kaay gi ne naka la ñëw, waajuram yi jàpp ko, wulli ko wullee wulli ba mu ni wëlee njaay. Moo ne ay waajuram, yaayam ak baayam, jéem nañ koo faj laa la wax ci médicament traditionnel yi lee ay sungu fakki reen, ginnaaw dóor yin ko dóor laa la wax ba mu jële ci ay blessures yu metti waay.
Mu daal di faatu seeni loxo. Yëgle kaay gi ne ñu jéem a suul. Fi ne nii nag, fi ne nii may wax ak yow laa wax. Ay waajuram ñu ngi leen fas yéene defeere ni ki altine gu tey gilee. Fii de la réew mi toll, lu waaye di def bañ mu siiw bul tàmbali. Lii di bëgg a tàmbaliwaat ci réew mi askanu sunu gaal di accident yi. Libération yëgle kaay ne ma moom kay samedi bi samedi de folie dëgg lees nemme ko ci route nationale numéro 1. Yëgle kaay gi ne ma série d'accident spectaculaire à Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca rond point Lobat Fall. Kaay ma wax la, ab minicar a dérapé, mbëkk ab camion, juróom ñaari nit blessé ca, kenn nekk ci état bu doy waar waay. Entre péage u Caaroy ba, yëgle kaay gi ne ab camion bu yëpp ay jën a fa daanu ba ne suluñ laa wax. Ca cinéma Caaroy, ab biisub DD Dakar Dem Dikk moo fa tàkk jëppét. Yu sport yëgle kaay ni ma bal ba tàkk na, Tapha Tine Bombardier. Yëgle kaay gi ne combat ba taxaw na, ñaari mbër yi bëgg bëre bañ bëre. Stade yëgle kaay ni ma suñu diggante Guinée suba la. Aliou Cissé ci jëmi boppam amoon ay jafe-jafe wér gu yaram, waaye nag génnaat na ca hôpital ba ba dellu ca ay gayndeem. Stade yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni jeunesse bi laa la wax jël nañu pouvoiru milieu bi, Papa Gueye, Pape Matar Sarr ak Lamine Camara. Xadar bi ñuy footballé, bëgg bi ñuy footballé, technique bi ñuy footballé, déggoo gi ñuy footballé, complice bi ne ci ñoom tax na Gana Gueye, Nampalys ak Kouyaté ne ci banc bi. Bu nu raxasoo Guinée ba nuppi. Point actu yëgle kaay ne ma huitième de finale la ñu jëm de, Côte d'Ivoire la ñu nar a dajeel nag, mbaa Nigéria, Égypte ak Ghana ñooy adversaire potentiel u Sénégal. Wi sport yëgle kaay ne ma bu dee ne ñoo jël première place bi laa la wax, déggal lii, du ñu mucc ci Côte d'Ivoire, Nigéria, Égypte ba Ghana. Bu dee ni nag deuxième place la ñu jël, Guinée équatoriale, Nigéria mbaa Côte d'Ivoire. Ma yow gaynde yi neenu ku ñëw baax na, tas sa baara mun a tës tës gi moom ku mën a ñëw ak ku mën ni doon nanga ko mus. Xale yi noppi nañ de, pare nañu. Sadio Mané nekk ñoñam nee ñu li ñu bëgg mooy coupe bi ñibbisiwaat ci réew mas kono sunu gaal. Poto meew bi mën naa ne bu nu ko gëmee sëy laatir bu baaxee ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jur ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yeeg xarit ak dëkkandoo yi. Namoon ngeen ma, man itam namoon naa leen. Waaye weekend wi, man dimanche bi ma dul déggante ak yéen ni mu may def. Man daal bu ma sañoon chaque jour rek damay wax ak yéen rek, ngeen may dégg rek, parce que dooley jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Da ngay seet lii rek, namoon naa leen waaye. Waaye yéen tamit nag waajur yi nag li nu def nag sa doom di dem soirée tàgguwu la, ñibbisi, bàyyi woo ko mu dem, mu dem ñëw, nga jàpp wulle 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 ay ban koy toggalum xewar ay ngeen wëlbatiku du jël ay xànc ak ay sunguf ak reen ne ay da ngeen koy fajee waaye ba mu faatu nii, lii fekk leen ci nii, ñu war leen a defeere nii. Saafara su jur jàngoro dëgg ngi nii nag, bu gën a duma seen doom ji ngir mu bañ a demati soirée te tàggoowul, wala mu bañ a demati sax soirée far faat ko nag. Lii fii de la bët yam, terminus de lëy mi ngoog. Saafara su jur jàngoro dëgg ngi noonu nag. Wee tet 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 tet. Moo tax nit bu meree na moytu rek, na moytu rek. Nit bu meree na moytu agir, bañ a def yenn yi, parce que alkande moom dafa gaaw lool te ci am mer lay jaar. Alkande ak musiba nee nañ du jaar ku dul ci ku mer. Waaw, ay waay nan dimbali. Bu nu meretee nanu bàyyi ba giif soog a faj li ñuy faj. Boo déggee nun la boo meretee baal ba giif soog a faj li ngay faj. Boo meree àndoog sam xel, àndoog sam xel. Boo giifee nag, laa ànd nga ak sam xel nag, nga faj li ngay faj, lijjanti li ngay lijjanti, mu jeex. Yow kat sama doom nga, kii sa yaay la, ñun say nawle lañu. Am na loo xamante ni kat di nit da koy jomb, doo rawatina doomi nit ku baax. Lii ngay def di dem du sa avenir. Soirée mënu cee am lii, mënoo cee am laa. Respectel sa njàng mii. Xanaa gisoo maag sa yaay wala xanaa gisoo maag sa baay nu sonne te yow la nu yaakaar. Dimbali nu nga respecté sa njàng mi, jàppale nu. Lii de bu nu ko defoon xëy na mën na noo am ndam. Waaye jóge rek, ñëw na jàppan, billaay jaw bu beneen yoonee su nu la jàppee ba bala doo dem soirée. Am na ci waajur, waxuma ñii noonu lañ def, mais am na ci waajur yoo xam ne noonu la ñuy def. Da ngay yoot, da ngay yoot, diw ñëw na, jëkkër ji la nuy woo, mu naan day yoot di yolos yolos. Waa ji génn commencé xëbër xëbëri saaga. Ci biir laax ci biir fekk ko fa sentir gay dal, sentir gay dal. Am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy def di. Yaay ja ñëw ni day dóor moom it. Waa léegi nag lii xam ngeen ni lii exemple la. Ñii jàpp seen doom dóor ko nii exemple la. Donc xale dafa am foo koy jaar, da nga koy tàggat. Am na noo koy tàggatee, am na yu bari yoo xam ne du ko ñimee sax a def.
Ba nga ko ciy dégg wala nga ko cay tere di ko ci dóor. Waaw, lii moom maa la koy wax. Ah waay, sama xol bi jeex na tàkk waay. Dogal Yàlla nag fu ne lay jaar, waaye nag léeg-léeg nag faaw ñu nit ñuy jéem a ànd ak sunu sago, ànd ak sunu xel, delloo si sunu xel, te xam ne am na ci yoo xamante nii daal dañ koy def ba pare di ko réccu, kon jërul ñu ci jaar daal. Waaw, gis nga def ba pare di réccu moom kenn sàkku ko rek. Waaw, métti na nag, ndax ñàkk sa doom ba pare ñu tëj la ci neexut ci xol, waaye nag wax dëgg tamit metti na tamit daal. Mi ngi noonu rek. Ayca ayca, mboole seen ñi ñaanal sama doom ji ndeysaan gudd fan ak wér. Ah, lii moom kontaan naa ci loole waay, ma ne ko big naa ci loole waay. Mboole seen ñi ñaanal sama doom ji Serigne Saliou gudd fan ak wér, kontaan naa ci yéen. Gis naa lépp, gis naa message yi, gis naa lépp ngeen koy ñaanal. Waaw, dundal, wéral, amal jàmm ak xéewal. Ah, tata Astou Fall ñaanal na la. Ah waay, Serigne Saliou kaay wuyu. Ah, maam Xujja borom États-Unis d'Amérique ñaanal na la. Serigne Abdou Salam Sarr sa maam, sa papa, sa lépp ñaanal na la. Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop ci seen ñaan yi yéen ñépp. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah waa, kon ma lim ñu commenté moom maa lu ma ci man laa jóoba nga ca kaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Ba, El Hadji Ba Pulo ak ki nga xamante ni moo di Jibi Ba Pulo, moom sama xarit la, ñëpp xam nañ ko. Ah, Astou Fall, waaw, Astou Fall, wallaay ndeysaan. Ah, kontaan naa ci yow de. Ay fay maa ngi koy bëggee, ma bigee Guèye, ah Michel Tine, ah Papa Faye, ah Abdou Kane, ah Cheikh Omar Diop, ah Papa Diop, ah Dame Ngom, ñoom moom ñaanal na Serigne Saliou borom njurul longu fii. Waaw, ndeysaan Kéba Dia, ñoom ñépp ko ñaanal. Cheikh Wade, Fatoumata Bint Diallo, Dame Kunta, ah Mas Pouy Alpha, maa ngi lay jaar. Ah, maa ngi lay jaar de. Baye mu Baye maam góor. Waaw, nee na ma man yow dongu laay topp, man it yow dongu laay bégal nag. Jeex na. Issa Dangoura, Baye Modou Yadd, Lamine Ndiaye, Ngañ Jaxumpa lay ndeysaan, ndeysaan doom Baye Asta, Asta kontaan naa ci yow de. Ah, Asta nga tudd, Asta Faal, Asta Faal yow. Ayca, café gi am na 78 la 453 48 86, nga jot ma ni ma dammel café. Umar Diallo, Umar Diallo maa ngi koy nuyu ak képp ku ñuy teewlu, képp ku ñuy teewlu ca Touba Gueye, ca Thiénaba, ca Kaolack Ndangaan, ca Matam, Saint-Louis, ci Kicoor, Gosaas, Pirum, Ndëri. Ah, fu ne may teewloo fu ne rek ca Touba, ndeysaan suñ Xaadim Gueye sama waaja, borom jokk mbokk. Ah, ñëpp rek bëgg naa leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéena te yéena tax nag saa su nekk rek ñuy jóg di bég ak di kontaan, di am contentement ak mbégte mu mat sëkk ci di leen bégal ci revue de presse bi. Jërë ngeen jëf mbokkee, xarit yeeg dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm.